Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu borom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: laa yudriku naimu annahu yaxlum illa bacda ma yastayqiz, kadalika alxaafilu an al axirati laa yudriku ma dayaa illa bacda ma yatihi al mawt. Rabbana la tajcalna min alxaafilin. Mbokk yi, xikma bi nee na kiy nelaw du xam ne mi ngi gént lu dul bu yeewoo. Ginnaaw bu yeewoo lay doog yëg ne mi ngi doon gént, waaye jamono ya muy gént du ko yëg, ndax su ko yëgoon am na foo xam ne su fa gént ga bëggee jëm mu arrêté ko wala mu dagg ko, waaye boobaa du ko yëg. Bu paree rek ba yeewu la koy door a gis, yëg, xam ne moom mii bi muy nelaw kat géntoon na nangam ak nangam. Mu ne noonu nag kiy dund ci àdduna te sàggane àllaaxiraam noonu lay mel, day mel ne kuy nelaw rek, du xam dara ca lay xew àllaaxira lu dul bu faatoo rek. Su faatoo rek gis la fa nekk. Jamono jooji ko sun borom subhaanahu wa taala di wax: fa kashafna anka xitaaka fa basaruka al yawma xadiid. Dem bay sukkuraat ba nekk ci nga xam ne fi ne amatul wàññiku, lim am rek mooy dem bu amul delsi. Yàlla daal di muri kiiraayam di gëm ak àllaaxira, mu xam la fay xew. Su boobaa wàññiku dootu mën a sotti, ndax dootu mën a wax, dootu mën a def dara. Xoolin rek lay def woo xam ne xoolin wu ko am lu muy gis la te bëgg koo misaal te mënu ko. Waaw, mu ne kiy sàggane àllaaxira noonu kuy gént mel ni lay mel ba keroog mu faatoo rek doo ko gis ne ndeke lii ñu ma doon wax kat am na. Waaw, moo tax nga dégg alxuraan di ko wax: xataa iza jaa ahadukumul mawtu fa yaqulu rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun mina saalihin. Mu ne waa ji daal day sàggan di sàggan ba booba mu gis la xew, mu ne yow Yàlla, tewoon nga ma yeexe. Bu ko defee mu góorgóorlu, mën a saraxe, mën a def lu baax, mën a bokk ci gaayu baax yi. Fekk loolu wéy na. Moo tax boroom xikma bi ne yow sama boroom Yàlla, boo ñu def ñuy bokk ci ñu sàggan. Mat naa ñaan lool, ndax sàggan baaxut. Lii la mutasawifu nay di wax, Sëñ Sàmbay radiyallahu anhu jàngal nañu ko ba tàyyi: annaasu niyaamun wa izaa maatu ntabahu. Nit ñi dañuy nelaw, waaye bis buñ faatoo danañu yeewu. Yal nañu Yàlla yee ci bi ñuy dund te di ko tal, di ko man, di am jot gi, di am wér gi, ñu mën a gaaw def lu baax, ndax Yàlla buñ demee ba mënatuñ ko mën noo jariñ. Ñoo ngi koy ñaan, di ko ñaanal bépp jullit. Yal nañu suñ borom dimbalil boppam tabaraka wa taala, yërmandeem ji yaatu ja, Yàlla nañu ca dimbali ba yërëm ñu ko fii ci àdduna, ñuy def li ko neex ba buñ dajeek moom ëllëg mu amal ñu njariñ. Ñu ngi sant ñépp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.